Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, koor di benn ponk ci juróomi ponki lislaam yi ñu koy dundal dundin bu am solo ci dëkk bu sell bi di Touba. Ba tax na télévision Académie Minane amal programme bu am solo boo xam ne fas na ko yéenee ànd ak yéen fépp fu ngeen nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Programme boobu nag nii la fas yéenee tëdde. Ci suba gi dinañ leen digtal njàngum fajar mi nga xam ne mooy am ci jumaay Touba ji, ki nga xam ne moom moo koy taxawee di Serigne Ibrahima Gueye ak Serigne Abdou Lahad Touré. Waaye tamit ci noonu danañ leen digtal njàngum fajar bi nga xam ne tamit day am si jumaay Daaru Minan, ki nga xam ne moom moo koy taxawee di Serigne Khadim Thiam. Bu 10 waxtu jotee jàpp 12 waxtu dinañu amal animation xasida. Ci ngoon gi danañu amal njàngum xasida ci résidence Seexul Xadim ci teewaayu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Waaye tamit dinañ leen digtal waxtaanu koor yi nga xam ni moom mooy am si jumaay Touba ji. Ci noonu waxtaanu koor yi nga xam ni day am si daaray Kaamil dinañ leen ko digtal. Waaye tamit danañu leen won fulku bi nga xam ni moom mooy am ca Njaareem ak fulku bi nga xam ni moom mooy am ci Thiès. Danañ leen wonale tamit ak ndogu yi nga xam ni Baay Faal yi dañ koy amal bis bu nekk. Ci guddi gi dinañ leen wonale ak naafila yi nga xam ni moom mooy am si jumaay Touba ji, waaye tamit ak naafila yi nga xam ni moom mooy am si jumaay Masaalikul Jinaan. Ci noonu dinañ leen wonale conférence su Académie Minane bi nga xam ni moom mooy am chaque vendredi si jamonoy weeru koor bi yépp. Fas nañ yéene tamit andil leen ay plateau yu am solo, waaye tamit andil leen ay reportage ak bépp programme boo xam ni day am ci biir dëkk bu sell bi. Programme bu am solo bi nag ñu ngi ko fas yéene ànd ak yéen ci diirub weeru koor bi yépp. Ñuy woo képp koo xam ni dafa yor produit te am yéene fisal ko, mu jokkoo ak ñun ci suñu service commercial ci 77 585 57 36. Ñu ngi ñaanal xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi loolu te wér.
Yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana بليلة القدر ذات الفضل والرقد.
أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله. ألا يا عدل داعي بخير لقاء ولا للعلي ولي قد كنت يا الله.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi nu sant Yàlla sunu borom, julli ci sangi sangi Seyduna Muhammad, noo ngi sant Serigne Touba Xaadim Rasool, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Naal yi mu naalal lislaam naala ko Serigne Touba mu àggale ko sagom te nu ànd ko ak moom. Di siyaare bu baax jëwriñam di Serigne Momar Anta Sali Mbacke moom Cheikh Massamba Mbacke mi toog tey jootaayu Cheikh Massamba, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñuy ñaanal Serigne Moussa Aminta Amar, yàlla na Yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem. Siyaare Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy xalifaam. Ñu ne fii nag tey fenn ci biir kër Serigne Massamba, toog ak Serigne Cheikh Mbacke solution, moom muy Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Moustapha moom Cheikh Massamba. Ñu ne nag tey ci bis bu tedd, bis bu sell, muy kazu saxbaan. Kazu saxbaan nag moo 27 fan ci weeru saxbaan. Lan moo ci xew? Ci la sunu jàmbaar ji gane woon àdduna, muy Cheikh Massamba Mbacke mi waykat bi ne woon faaxal afadila ahlal juudi wal karam, Massamba Mbacke kasuri in wal ikam, ki nga xam ne day rakki Serigne Touba, di doomi Serigne Touba, di taalibeb Serigne Touba. Serigne Touba njëkk ci moom te mujj ci moom, ndax Serigne Touba Xaadim Rasool. Cheikh Massamba nag day di xaasub Serigne Touba ci biir kër Serigne Mbacke Mor Anta Sali. Ndab lu sell te tedd te yaatu moo bàyyi ko fa Yàlla sunu borom dikkal Serigne Touba. Serigne Touba xool la ko soob ak la ko neex, mu duy ko ca ndab la ba mu fees dell, mu tëj ko kàpp ngir ku loxoom set mu man caa jëfandikoo lu ko soob. Ndab loolee nag weesuwul kenn ku dul borom dëkk bi di Daaru Karim, muy Cheikh Massamba Issa Dieye, jàmbaar ji nga xam ni xëyam ak gontoom, yëngoom ak dalam lépp Serigne Touba la ko joxoon. Nee naa Serigne bay baayam mooy magam, mooy nijaayam, mooy sëriñam, te lenn lu ci ne Cheikh Massamba mate na ko sëkk ci Serigne Touba Xaadim Rasool. Ku ne xam ne ni Serigne Mor Anta Sali ak Cheikh Massamba gisante wuñu ci saayir, ndax bi sëñ Mbacke Mor Anta Sali wàccee liggéey, Keroog bi ñuy miraas, sëñ Touba dafa ne bu benn xeetu Kokkeek Mbàkke taxaw fii naan Sàmba ki Demba Mbàkke, bu Cerno séddoo séddu naa, lu mu am doy na ma, nañ séddu doomi Lingeer Coro Jeng yi, sédd Seex Anta ak ñam bokkal te Mamor Jaar njokk lay cëru mag, waaye nañ fi bàyyi nag cërub góor. Ndekete booba sëñ Touba kenn rek lay junju, mooy sunu sëriñ bii nu yaakaar tey ak ëllëg, mooy Seex Masamba Issa Dieye. Moo tax keroog bi Seex Masamba gane àdduna fee fii ca Pataar di bisub tey bi 27 ci weeru Saxbaan moo gënee àdduna ca Pataar. Keroog Serigne Touba moo tuddi Seex Masamba ànd ak Maam Cerno Ibra Faati, sëñ Abdourahmane Lo ak ndim bu takku, ñu dem tuddi Seex Masamba. Moo tax nga dégg sëñ Moussa Kanaan Bamba ko tuddee Masamba Anta, moo jàngaloon baayam ba Maam Mor Anta, Bamba ko yor yar ko ba mu xàmmee, mu jox ko Seex Abdou Fandaam fu mu gimmee. Bambaay magam mooy baayam di nijaayam tey léppi léppi yaayam. Ndax ku ne xam ne nag soxna Issa Dieye mii way juru Seex Masamba daay doy la woon sëñ Touba, bàyyi koog léppam, jox ko léppam ak ñëppam. Issa Dieye rek moo am juróom-benni doom yu góor, sëñ Touba defar ñëpp yar ñëpp. Kooku nag tawfeex goo mel noonu moom la Seex Masamba am. Kon nag Serigne Cheikh Mbacke tey ngeen fekk si mu Serigne Moustapha Mbacke mu Seex Masamba, muy jàmbaaru fàkk dëkk di xaru kër gi di gaynde tool yi, ki nga xam ne benn bëgg-bëgg rek la am muy Seex Masamba ak baayam bii di sëñ Moustapha Aminta Amar. Boobaak tey gis ngeen gan ñi fenn fu ne ñu ngi fay bàyyi ko ci réew mi ak ci bitim réew. Mboolem taalibe yi, mboolem daayiraam yi, ñëpp ñëw nañu ànd ak moom bis bi, ndax amul lu ëpp bis bi, ndax nag kenn ku ci ne la la ci boole rek mooy la la ca ñor. Buñ koy tudd nag di tudd sëñ Touba, Serigne Massamba rek a tax. Moo tax bis bi nag sëñ Cheikh moom la am. Moo tax mbokk taalibe yi fenn fu ne bàyyi ko nan fa ci réew mi ak ci bitim réew, ñëpp ñëw ànd ko moom. Nga gis am di jàmm yi, sëñ Cheikh Mbaye Guèye ngi nii toog, ñu gën koo miin ci ambassadeur u Cheikh Mandoumbe Xabaan. Ay terangaam moo jiitu ci bis bi, jëf na fi jëf yi am solo, feggoog Serigne Mor Lo, Serigne Mbacke Jaxate ak mboolem mbokki taalibe yi, ñëpp a ngi ñëw incha allahu rabbi. Ñu xam ne daal bis baa ngi noonu. Bi ñu xëyee suba jàng nañ alquraanu karim, waaye nag weeru saxbaan bi teroo ba tey bis bu set Serigne Cheikh Mbacke joxe na ndigal ñu jàng benn kaamil jagleel ko Cheikh Massamba ba muy 27 kaamil ci bisub tey. Tey jii nag moom daane yéen ñi jàng kaamil bu leen ko wutal lim, jàng leen rek di jàng rek, ñu koy àddiyal jàmbaar ja nga xam ne alquran rek ko ñoroon ak di xaside yi. Cheikh Massamba nag tawfeex gi mu am mooy sëñ Tuubaa moo ne zikri yi wa sukkur yi wa ridwaani wa mahmadati bil xalbi wal jismi wal axlaami lillaahi. Sëñ Tuubaa dafa ne sant naa Yàlla, gërëm naa ko, julli naa ci yonent bi, mu daw sama yàpp yaram jaxasoog sama deret, door a wàcc ci xalima ji ma jëme ko ci Yàlla sunu borom. Nee na loolee nag nga xam ni saa bu ma ko bindee xolu malaaka yëpp ay yëngu, malaaka yi mu xarab bi ni yëngu, aras di jaayu, xaajat xasaa yi di xulubaan bi yaa maal malaykatu inda rabbiya isa katabtu tasal arsul baaxi wa sabaxat malaykati baaxi maawu midaadi kadimaa yi suada. Loolu lépp nag sëñ Tuubaa ne liggéey boobu ñoom xaside yi seen bopp ñoo ne ma ñun kat Mbàkke Seex Masamba rek moo nu doy ci sunu jëmm. Moo tax sëñ Tuubaa tànnoon na Seex Masamba Mbàkke yëkkati xaside yi féetale ko. Kon doy na nag képp kuy murit ak foo mën a jokk ñu delloo njukkal Seex Masamba Issa Dieye. Kon nag bis baa ngi noonu, ñu tàmbali liggéey bi ànd koog waa académie Minane, ndax ñoom nag lépp luy liggéey sëñ Tuubaa rek ñi ngi ci. Ñu ñaanal Seex Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ni xabli safinatan bi kullil janna min daarati minan yaasal minna ataaniyal markabu fi daari minan inda tasin tadxulaa di daari minan. Kon nag ñu ànd ak yéen ci liggéey ba ci kanam.
سلبية الخلق يا الله أنت الوكيل لاسي قد اكتفيت بي في الدفء والجلبية الخلق يا الله أنت القوي لاسي خويتني بردا في سر والجنية سالأمر يا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokki taalibe yi, daayira Xidmatul Xaddiim, soppey Serigne Cheikh Mbacke mu Cheikh Moussa Mbacke Massamba, Serigne baa ngi leen di nuyu, mi ngi leen di siyaare ci bis bi nga xam ni yéen a ko bokk, te di leen sant di leen gërëm ci seeni taxawaay ak jëf yu rëy yii ngeen di jëf fi moom, ak pas-pas ngeen koy booleel ak pastéef gi, te leen rek tax muy jëmmi Serigne Touba. Ndax ku la xool ban la yaama doy, yemale addiyam ci yow, yemal ñàkkam ci yow, yemale pas-pasam ci yow. Sëriñ bi nee na day li leen war lépp yéen a ngi ci. Nee na moom nag amul lu dul sëñ Touba, amul lu dul Seex Masamba.
Jëf ji nag nangu na ko, te ki tax ngeen jëf ko nee na dana àgg ci moom.
تثابت تعديني يا الله. أنت القوي الذي
Nee leen ngeen dalal seen xel bu baax te xam ne xolam sedd na guy. Ab taalibe nag bu sëriñam ne bég na, na xam ne bu doon diir moom jam na.
وجادني نعم بلا غرور وخير مكر يا الله.
Lii ngeen nekkee ak moom mooy liggéey Sëñ Tuubaa bu jeex ngeen naal beneen, yemalewu leen ko fenn, wutul leen ko àpp.
يا موسي الخلق والأشياء جملتها كفيتني درا وأحسيت يا الله.
Sëñ Tuubaa nag moo ne woon Yàlla wax ji xawaa ija lësiina daamoo fii xidmati waxab lahum maaraamoo. Daamoo googu nag yéen jigéen ne Sëñ Tuubaa daana Yàlla fajal aajo ñi nga xam ni danoo sax ci di ma liggéeyal, mooy ñi nga xam liggéey bu jeex ñu naal beneen.
يا مبدع الخلق يا من لا تواجهني ما لا أقل مرادي وعنك يا الله.
Waxab lahum maaraamoo la nga xam ne ña ngi koy sàkku di ko bëgg, bala ñu koo dox di ko jëli na nga leen ko indil fi nu ne.
يا مبدع الخلق يا من لا تواجهني ما لا أقل مرادي وعنك يا الله.
Sëriñ bi nee nag na seen xel dal bu baax te ngeen xam ne tawfeex googu daje ngeen ak moom. Waar wii nag di waarub Sëñ Tuubaa, da ngeen cee am sas bu mat sëkk, am ci jàmbaar ju mat sëkk, jëwriñ ju mat jëwriñ, koo xam ni ku ànd ak moom ku ne jàpp nga ci Sëñ Tuubaa.
محيي مدى أو من كلي سلاما في كل سهر ويوم فيك يا الله.
Ndax nag kii nu am muy sunu bunt ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaay baayam, mooy nijaayam, mooy magam, mooy sëriñam, muy Seex Masamba Mbàkke. Mus sa bëgg dara, mus la soxla dara, doone fii la dëkk wala fii la doon fanaan.
محيي بخير آيات جدني أبدا صلاة تكريم صف الأمر يا الله.
Fépp foo xam ni fa la sëriñ bi ne rek, foofee la Seex Masamba ne. Secrétaire particulier wu Sëñ Tuubaa mooy Seex Masamba, loxol càmmoñ ba mooy Seex Masamba, jëwriñ bi ci xaside yi mooy Seex Masamba, ki ko doyoon ci mbind mi mooy Seex Masamba.
مميت قد سقت موتي لدى ولدي مكارم سقت دارين يا الله.
Jàmbaar jooju nga xam ni keroog bi Sëñ Tuubaa wooyee maam Cerno Ibra Faati, Sina Abdourahmane, maam Cheikh Anta, kenn ku ne toog, Sëñ Tuubaa di dërale seen këru àjjana ya na mu demee, kenn ku ne mu wax ak sa far féete.
يا واحد أمني وسكري مردا وما مني وقلت
Waaye nag ñàkk tudd sunu jàmbaar ji muy Seex Masamba, ni sëñ Masamba sëgg mel ni lu sëngeem.
منك يا الله.
Sëñ Tuubaa rek Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa li ma la tuddul moo la jaaxal, ne Seex Masamba ne tekk mel ni ku am kersa, ndax ñi ngi lim kërite booleñ ko.
يا واحد أمني وسكري مردا وما مني وقلت وسكري منك يا الله.
Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko anta fii jëy bi, yow yaa ngi sama biir poos, fu ma ne fa nga ne, fu may fanaan fa ngay fanaan, fu ma dëkk dëkkaaleel la.
قد أتاني ما كنت عنه بخير كسب إلى الجنات يا الله.
Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu ma Yàlla sédd danaa ko bokk ak yow. Kon jàmbaar jooju nag moom la ñu am di ko liggéeyal. Bisub tey bii nag di 27 ci weeru saxbaan, muy kesu saxbaan, ci la sunu jàmbaar ji gane àdduna fii ci Pataar.
ملوء قد كتني ما كنت عنه
Seex Masamba nag xaasub Sëñ Tubaa la ci biir kër sëñ Mor Anta Sali, ndax Sëñ Tubaa nee na ndab lu set lu yaatu te sell moo bàyyi ko fa sunu borom.
إلى الجنات يا الله.
Yàlla ne ma ndab li yaa ko moom, xéewlu àdduna àllaaxiraa ngi noonu, lu la neex def ci.
أوصلت لي وعد الأسمان
Sëñ Tubaa nag jël ndab loolu duy ko ba mu fees dell, daal di koy tëj ngir képp ku loxoom set nga mën caa barkeelu jëfandikoo ca loola soob.
تلازي لباد يا الله.
Ndab loola nag du kenn ku dul Seex Masamba Mbàkke Isa Jéey, sunu jàmbaar ji di borom Daaru Karim.
يا مالك ألي دارين مسليا
Mbërum Yàlla mi tëdd fii nag muy Seex Musaa Aminta Amar. Li tax ñu di ko tudd mooy li ngeen di sàkku sëriñ bi mën na ko te am na lu ko ëpp.
بالوعد يا الله. يا واحد ألي دارين مقيدا ما بأسي منك يا الله.
Ndax nag jàmbaar ci tëdd fii nee na ko jërëjëf, te ki tëdd fii ci penku jumaa ji kum ne jërëjëf, ko na jërëjëf, ku ne aajom dana faju àdduna, dana faju àllaaxira. Seex Moodu Moustapha nag nee naa ko wàccoo nga ak lislaam, ndax ni Seydunaa Muhammad mii Moustapha ma ca Makka, Aminata bintu wax mi ne ko biir.
يا واحد ألي دارين منفردا
Cheikh Modou Moustapha soxna Aminata loo ko jur. Sëñ Moustapha mii ci penku jumaa ji soxna Aminata Amara ko jur. Lépp lu Cheikh Modou Moustapha ma la defaloon baayam, Cheikh Moustapha mii defal na ko Cheikh Massamba.
لك التجاني بلا لقيل يا سمد
Ne gor na Daaru Karim, def fi kër Cheikh Massamba, woote màggalu Cheikh Massamba, sumb fi jumaa yi Cheikh Massamba door a dem.
يا الله.
Kon nag sëñ Cheikh nee na ngeen dalal seen xel bu baax te xam ni seen aajo faju na biir, seen aajo faju na biti. Kenn ku ne li mu bëgg moo ko xam, na ko fas ci xolam te mu xam ne Yàlla dana ko defal ne ci barke Cheikh Massamba. Sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen. Nee na nag lii mu leen di soññee mooy addiya ji li muy bari bari ak lu mu mën a doon, nee na daa am lu ko ko gënal. Nee na li ko gënal mooy kenn ku ne ci yéen nga jël sa morom def ko ni sa bopp. Kenn ku ne ci yéen ka nga dendal nga jàpp ni yéen a bokk ndey ak baay, ngeen bëggante, soppante, yéenante lu baax. Li sëñ bi noonu wàccal xulubanaa ala tawaadudi bila tanazuxin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaaxudin wala tanafuri xataa nasira muslimina xaasixiin wal muminina muxlisina saalixiin. Yàlla nañu ko sëñ bi defal. Jàmbaar di nga xam daal moom la ñu am. Sëñ Tuubaa daa woote woon daal ne gaawu ci guddi na ñëpp fanaan ci njaareem, dibéer dama leen a soxla.
أنت الذي
Keroog bi nu xëyee sëñ Tuubaa ne ma Samba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax fere yi ñëw nañu, mu ne ko Mbàkke li ci ëpp de teew nan.
لا تكل
Sëñ Tuubaa ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bëggee ma ko nii, na góor ñi demee ndeyjoor, jigéen ñi demee càmmoñ, ngeen jël buuma doxale ci digg bi. Ne Seex Masamba liggéey loolu ba mu mat, sëñ Tuubaa daal jël jaaru xaqiiqa ba dóor ko ci bunt bi, mu ñaa nga xam ne fu mu ko def tumuranke dañ su muraay ba ne melxet ni sikkim ba ni laas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas.
أنت الذي ناديت سماني ولي مصالحي قد جئت يا الله.
Sëñ Tuubaa daan ne Yàlla sama borom nee na bis ni ki tey wàccee na ma ci bépp liggéey, doonatul ko jóg agsi ci man, doonatul ko jóg wax ak man, doonatul it njébbalu ku ne war naa koo nangu.
أنت الذي
Yàlla nee na bis ni ki tey kuy wax waxal ak Masamba, kuy jox joxal Masamba, kuy dénk Dénkal ma Samba, kuy jébbalu jébbul ci ma Samba, ku mu neexul ku ne abal ma dëkk bi.
لغاد جملة ما لقلب
Kon nag sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla sunu boroom, ñu ngi julli ci sangu-sang yëpp mu di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi yëkkati kàdduy nuyoo boo xam ni ëmb na yërmande Yàlla ak barkeem, di ñaan Yàlla sunu boroom Yàlla na ko Yàlla wàccee ci jotaay bi. Waaye di jiital ci nuyoo bi nag sunu soppe bu baax bii nga xam ni tey ñi fi teew ñëpp fa tabarakallahu maamam moo leen fi indi, muy Serigne Cheikh Mbacke. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan, waaye itam di ko ñaanal Yàlla wér, Yàlla yokk ko dëgëral. Tey bu maamam Cheikhul Khadim dellu si waatoon du defaraat toogaayam. Li ko maamam santoon mi ngi ci, ndax Cheikhul Khadim dafa waxoon ni la tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi duja fa sa yëndamu. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni képp ku jël sa lëndëm, sa leer jëndee ko lëndëm, ne bisa ngi ñëw da nga ko réccu. Li fi maamam bàyyi woon mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Loolu tey Serigne Cheikh Mbacke mu baax mii ci la nekk. Ñëpp sopp ko ndax mbaaxam, ñëpp bëgg ko ndax yiwam, waaye ñëpp bëgg ko ngir lan? Fi maamam tegoon tànkam Cheikhul Khadim, waaye maamam Serigne Massamba Mbacke tegoon fa tànkam, fa la teg tànkam. Kon nag loolu Yàlla na sax. Ànd bii nag démb la woon diggante Cheikhul Khadim ak Seydil Hadji Malick. Wëllëre woowu di dox tey ba Yàlla boole ñu ak moom, muy sunu soppe di sunu xarit, ñu teew fi ndax Yàlla ak jëmmam, waaye ànd ak nag sunu soppe bu baax bii muy Mouhamed Silla. Ñaanal ko Yàlla moom itam, Yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral. Lii ngeen nekk na ngeen xam ni Serigne Touba moom la santaane woon, ndax dafa wax ni Touba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Kon loolu ku ca nekk nag sa xel war naa dal. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala tànk yi nu yëkkati pëndal ko ba agsi fii, yal na Yàlla def ko tànk yiw. Serigne Touba dafa waxoon ni guddi goo xam ni dañu koo jagleel yonent bi alayhi salaatu wa salaam, mu ne képp ku ca def sa dërëm sa yaram araam na safara. Kon nag guddi gii wala bëccëg bii ba tey bëccëgu yonent bi la, guddi gi guddig yonent bi la, ndax ñi fi nekkoon liggéey ko ba mu agsi fii kenn taxoon ñu doon liggéey te mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Serigne Touba bi mu ñëwee daf ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharraa'u wa inni ahmadu. Man Ahmadul Xadim dama dellu si ngir beesalaat li fi yonent bi alayhi salaatu wa salaam bàyyi woon. Kon nag jotaay bi jotaayu yiw la, ñu ngi am mbégte ci teew fi, ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi Yàlla na ko Yàlla nangu ci daraja yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Kaddu yu gàtt yooyu rek la ñu doon jottali, bu ñu sañoon mu gën a yaatu, waaye bég nanu, kontaan nanu, Yàlla nañ fi teewaat at yu baree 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 bari. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وحلنا من ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة وبدو شيء من يا سبحان ربك رب العزة والسلام على هذا لي جنة تجد محل سبحانه.
Sëriñ Jiili moom sëñ Moustapha Massamba fa mu tëdd, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu si barkeem bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Mbacke mii fi nekk, sun borom yàggal ko fi, yàggal ko fi bu wér a wér a wér a wér, mu yàgg suñ kanam, ndaxte kat sëriñ bu mat a tiitaroo la, sëriñ boo xam ne loo nekk maga ca, fu mu nekk ma ngi lay fàttaliku, ma ngi lay woo, ma ngi lay gestu, ma ngi lay laaj. Sëriñ bu mel noonu ku ko am da nga koo war a téye. Tey jii nag lii ñu fi boole andi ñu fi mooy ñu gën a pëseefu, ndax lii dafa doy sëkk, dafa doy sëkk, ñu gën a pëseefu, luñ mënoon benn ñu gën koo dolli, te xam ne kat am nañ koo xam ne tey jii ku ñëpp di tiitaroo la de, wax dëgg Yàlla. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, defal ñu jàmm, ñu yàgg kaa téewe ay déwéni déwén bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Touba, barke Xaadimal Mustafa. Jërëjëf sëñ bi.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Dajeeg doomu aadama yi tax dajale nit ñi de, koy dajale doomu aadama yi de.
Alayhim wala daalliin. Aman amarta sabil imaani kullakum an yusallu ala al-muxtaari fi rusul. Min iqbalanna salaatan qad lafastu biha nasman li wajhika ya man qad maha.
Asali faqbal nisaami wa saxyi kulluhu karaman wala tarudda layaadan li min al amali faqbalhu minni fadlan la munaqasatan wa xud bi xayri xanaa in lii bihi amali waskur bi fadlika saxyi wa dayarna bihi yaa man bihi sirtu saaxadi walam ami anta alkarimu allasi abqi takarrumahu yaa xayra xaadin xadaani afdal subuli kun li bi jaahi rasulillahi malikana alayhi xayru salaatin minka xan xibali warfax nisaami sa juudan wa takrimatan wala taruddanahu yaa musibal dumma nisaami ila sahi sihaabi xadan wala taruddanahu yaa musibal xalali siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bi xaqi wajhika xaqiq li rajaana li yaa rabbi kun lii wa xul lii birrida xaradi wa maltamastu bi jaahil muntaxa ani li salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa bashirana bi nasmi afdal rusuli subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala almursaliin walhamdulillahi tawil lana umrana sahil lana badanan wa hablana rusda wa tawfiqi ansil sifaaka makaana daa'i wala tuhaamilna bil ibtilaa'i safa saqima nafal alima xadal xadima ila najaahi. Barke Borom Tuubaa.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, koor di benn ponk ci juróomi ponki lislaam yi ñu koy dundal dundin bu am solo ci dëkk bu sell bii di Touba. Ba tax na télévision Académie Minane amal programme bu am solo boo xam ne fas na ko yéenee ànd ak yéen fépp fu ngeen nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Programme boobu nag nii la fas yéenee tëdde. Ci suba gi dinañ leen digtal njàngum fajar mi nga xam ne mooy am ci jumaay Touba ji, ki nga xam ne moom moo koy taxawee di Serigne Ibrahima Gueye ak Serigne Abdou Lahad Touré. Waaye tamit ci noonu danañ leen digtal njàngum fajar bi nga xam ne tamit day am si jumaay Daaru Minan, ki nga xam ne moom moo koy taxawee di Serigne Khadim Thiam. Bu 10 waxtu jotee jàpp 12 waxtu dinañu amal animation xasida. Ci ngoon gi danañu amal njàngum xasida ci résidence Seexul Xadim ci teewaayu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Waaye tamit dinañ leen digtal waxtaanu koor yi nga xam ni moom mooy am si jumaay Touba ji. Ci noonu waxtaanu koor yi nga xam ni day am si daaray Kaamil dinañ leen ko digtal. Waaye tamit danañu leen won fulku bi nga xam ni moom mooy am ca Njaareem ak fulku bi nga xam ni moom mooy am ci Thiès. Danañ leen wonale tamit ak ndogu yi nga xam ni Baay Faal yi dañ koy amal bis bu nekk. Ci guddi gi dinañ leen wonale ak naafila yi nga xam ni moom mooy am si jumaay Touba ji, waaye tamit ak naafila yi nga xam ni moom mooy am si jumaay Masaalikul Jinaan. Ci noonu dinañ leen wanale conférence su Académie Minane bi nga xam ni moom mooy am chaque vendredi si jamonoy weeru koor bi yépp. Fas nañ yéene tamit andil leen ay plateau yu am solo, waaye tamit andil leen ay reportage ak bépp programme boo xam ni day am ci biir dëkk bu sell bi. Programme bu am solo bi nag ñu ngi ko fas yéene ànd ak yéen ci diirub weeru koor bi yépp. Ñuy woo képp koo xam ni dafa yor produit te am yéene fësal ko, mu jokkoo ak ñun ci suñu service commercial ci 77 585 57 36. Ñu ngi ñaanal xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi loolu te wér.
يا شحر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرقد.